Réparation nag laa commencé Auchan Castor. Ñu jóge foofu dem Gibraltar, jóge Gibraltar après dem Kër Góor gi. Bon, noonu la continuer ba jusqu'à présent ñuy liggéey ak man. Am naa ci yokkute ci fànn yu bëree bëri sax, maanaam yokku na ma ay nit, waaw, yokku na it sama koom-koom. Bon, vraiment it yokku na ma it confiance ci ñu bëri, parce que le fait que diw mooy liggéeyal Auchan rek, bon, ñun loolu daf ñuy apporter lu bëri daal. Bu ñuy tàmbale nag, ñaar la ñu woon, maag sama benn grand. Par la suite noonu lañ dem ba doon benn équipe bi daal. Machine yi moom, waaw, yooyu moom vraiment yu am nañ daal bagage yu ñuy liggéeyee. Ay circulaire ak ay raboteuse ak ay ponceuse, mortiseuse, ainsi de suite. Am nañu yaakaar ak Auchan moom dinañu yegg fu ñu bëgg a dem, ca kaw ca kanam rek.
Liggéeykat buy liggéey da ngay am toujours envie liggéey ak ay entreprise yu mag ku demee ni Auchan, nga xamante ne ni grosse pointure la. Su ko defee au moins di nga ci mën a sentir sa bopp de l'avant, am ambition mën a gën a avancer. Parce que ñun aussi on est des partenaires te dañuy dem Auchan tamit dafa jënd client comme Auchan, mais bu ñu demee dañuy romb li nga xamante ne liggéey nañ ko, comme tu dis, dañuy kontaan parce que dañuy wóor ne lii sa produit la, mi ngi dugg biir Auchan, du moom rek moo koy teg bët, mais Sénégal yëpp.